Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bés bu nekk rek ci seen fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy dëgtal ngir yéen itam ngeen xam dëgg-dëgg an lan moo gën a fës ci biir réew mi. Mbokk yi nag, tey dañuy ñëw ci ponk bu nga xamante ni yaakaar naa yéen ñëpp yéen a ngi koy xaar ngir ñun itam ñu andil leen ci ay faram-fàcce, mu di li réew mi xëyee diggante démb ak tey, ñeel benn itam démantèlement bu nga xamante ni waa cyber sécurité def nañ ko, muy DSC, waa division spéciale bu cybersécurité def nañ ko ci itam nag benn phénomène bu nga xamante ni yàgg naa xew fii ci diwaanu Sénégal. Ndaxte phénomène boobu yaakaar naa ay at a ngi nii ñu ngi ko doon jooyanti ngir nag itam bëgg a teg loxo benn jëmm wala itam nag benn kuréel gu nga xamante ni daal liñ ko gën a xamee rek moo di Kocc Barma. Ñëpp nag xamoon nañu daanaka moom mi nga xamante ni moo di Kocc Barma, même bu dee sax itam yàgg nañoo jàpp ay nit ñu leen di dàkkantelee Kocc Barma. Cette fois-ci daal am nañ yaqin ni que ki ñu jàpp kooku Kocc Barma la, ndax moom ñeneen sax moom mooy architecte bi nga xamante ni moom moo di site bi ñuy woowee seneporno.com ak itam babyporno.com, di ñaari plateforme yu nga xamante ni daal yenn saa yi liñ ko gën a xamee rek moom moo di diffuser ay image yu nga xamante ni daal image à caractère pornographique la. Ndax bariwaana ay jigéen yu nga xamante ni dañuy xëy du jour au lendemain gis fa seen ay vidéo. Amaana sax yenn saa yi ñooñu ñu leen jege ñooy jaay vidéo yi ba mu mujjee dugg ci site boobu. Waaye daal 5 at a ngi nii rek nee nañu kuréel gii nga xamante ni daal ci sax la ñu jàppee Kocc Barma, te sax après nag dinaa leen wax tur bi nga xamante ni daal moom lañ jàpp ni kat kookee ne moom mooy Kocc Barma. Waaye daal 5 at a ngi, maanaam depuis 2018 ba tey daal, ñoom policiers yi daal ñu ngi doon fexe nag ba ciblé ka nga xamante ni moom moo nekk ci ginnaaw kuréel googee ne nga xam ni sax créé na ay victimes yu bëree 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 bëri. Ndaxte yenn saay sax même bu dul publier ay vidéo jàmbur, nee nañu yenn saay daan nañu attaqué wu sax ci ay situ jàmbur, fexe nag ba am code ba daal di koy def seen moomeel, maanaam daal di itam nag maanaam détourné site boobee. Loolu itam nag bokkoon na sax ci li tax tey jii nii ñu gën leen teg loxo, ak itam tamit ay mbirum transfert yu nga xamante ni day itam nag ñoom ñoo ki doon dëgg seen tànk rien que rek ngir itam daal arnaquer nit ñi. Nee nañ nag suspect bi ñu jàpp daal suspect bu haut niveau la. Kooku nag gannaaw recoupement technique yu nga xamante ni division spéciale bu cybersécurité def na ko daal, kiñ ci jàpp rek nee nañu moom niñ ko gën a xamee rek moom moo di ci turu El Hadj Babacar Dioum. Kon nag moom la ñu jàpp ni daal moom moo làkkatu woon ci turu bii di ko turu Kocc Barma, ndax moom nee nañ daal nit ñu bëree bëri dem nañu sax bay itam nag daanaka rek di bëgg faat seen bakkan, tellement ñooñu daal seen ay dund mu ngi nekkoon lu nga xamante ni tey dañ ko exposé. Ci loolu moom mi nga xamante ni nag moom moo di El Hadj Babacar Dioum, ñi nga xamante ni ñoom ñooy takk der yi daal gannaaw buñ ko toppee ba localiser ko fële nga xamante ni moom moo di ca boulevard Habib Bourguiba. Bërëb boobu nag nee nañu moom fa la làkkatu woon, waaye tamit nag nekkoon bërëb bu nga xamante ni bërëb bu am sécurité la, ndax bërëb la bu nga xamante ni itam mën nañu wax ni sous haute surveillance la nekkoon. Tellement foofu daal ñu ngi doon itam nag gis daal itam fu calme la, waaye tamit ay voiture de luxe rek ñoo fa doon gaare. Ci noonu ñi nga xamante ni nag ñoo di takk der itam nag bés bi nga xamante ni ñu ngi ko doon jàpp, fexe nañ sax ba ànd ak waa BIP, maanaam brigade d'intervention polyvalent. Ñooñu itam nag ñëw nañ sax daal di itam nag dugal seen loxo ci li nga xamante ni moom moo di opération boobee ne, ndaxte ci suba teel ci alxamis bi lañu ñëw dugg ci appartement boobu daal di ko fay fekk. Li tax nag itam nag waa BIP ñëwoon di brigade d'intervention polyvalente moo di dañoo bëggoon am assez de preuve, ndax itam sax xibaar yi li mu xam ne rek moom moo di.
Biñ ko fekkee ca kër googee ne nga xamante ni fa la làkkatu woon, moom mi di El Hadj Babacar Dioum, daanaka rek lu ëpp 1000 ci ay vidéo wu jàmbur mi ngi fa woon. Loolu nag moo war a itam nag bib ñëw ngir rek ñu bañ la nga xamante ni daal moom moo di mbir mi daal di leen di rëcc. Waaye lu ci mën ci am mbokk yi, jàpp leen daal bi nga ko fekkee daal itam nag nee nañ daal fekk nañ fa daal ay preuve yu bëree bëri yu nga xamante ni mën nañoo wax ni que daal loolu tey jii nii moom moo tax ñu gën koo teg loxo, ndax investigation technique yi nga xamante ni takk der yi amal nañ ko, ay analyse de mouvement financier suspect yu nga xamante ni def nañ ko ci itam nag turu ki nga xamante ni moom moo di Dioum moomee ñu daal di jàpp. Loolu lépp daal dem ba wane ni sax moom nag itam am na ci yeneen intervention yu nga xamante ni mi ngi ci doon yëngu. Mbokk yi, yàgg nañoo dégg Sénégal ñuy wax naan Kocc Barma, Kocc Barma, te tamit xibaar yi daal li mu wone rek moom moo di ay vidéo yenn saa yi sax jëkkër ak jabar yu nga xamante ni dañ naan say dem ba tas am problème, soit jëkkër ji envoyé vidéo bi wala jabar ji itam tamit daal di envoyé vidéo bi, mu daal di fay jaaree siiw. Ay artistes yu seen vidéo daal di itam nag jaaree fa siiw, ay lomotif ci ay xale yu nga xamante ni yooyu itam nag ñoom nemmeeku woon nañ ko. Yooyu yëpp nag mbokk yi dem na ba ñëwaat daal di firnde ni nag ki nga xamante ni nag moom moo di Kocc Barma daal ci yooyu, ndax itam li xibaar yi wane rek moom moo di du moom dong, ndax am na itam nag ñu nga xamante ni ñooñu mën leen tuddee ay livreur. Maanaam livreur moo di ña nga xamante ni yenn saa yi ñoo doon ñëw ba ci moom jox ko vidéo yi ngir bëgg vidéo yi daal di jàll. Loolu tamit fës na ci xibaar yu njëkk yu nga xamante ni daal nañ koy am. Waaye tamit mbokk yi tamit ay itam nag arnaque yu doon am, maanaam ci ay compte bancaire yu jàmbur, ñuy infiltrer ay compte bancaire yu jàmbur, ay site jàmbur, yooyu yëpp itam sax moom moo njëkkoon nekk la nga xamante ni daal moom moo di njëlbeenu enquête bi. Waaye nag ñoom takk der yi bi ñu demee ba ci biir xam ni nag laa yaa problème, kon lii dañ ciy gën a xuusandi niñ ko yaakaaree woon sax gën na garaawee noonu. Ci noonu nag la ñoom takk der yi daal di xuusee fexe nag ba daal di itam nag jàpp li nga xamante ni moom moo di mbir yooyu yëpp. Tey jii nag jàpp nañ ko moom El Hadj Babacar Dioum, waaye nag njortu nañ itam nag am na yeneen nit yu nga xamante ni mi ngi doon liggéeyandoo ak ñoom. Am na jumtukaay yu ñu fekk ci ñoom, yooyu itam nag tey jii waa DSC buñ ko exploité amaana dinañ gën a xam ban piste la ñuy topp rek ngir itam daal mën a teg loxo ñeneen ñu nga xamante ni ñoo nekkoon ci itam nag fànn woowu. Waaye daal mbokk yi, jàppale ni que nag moom mi nga xamante ni daal moom moo di Kocc Barma, nga xam ni nag ñëpp xamoon nañu phénomène boobu ba sax yenn saa yi am na ñeneen ñu nga xamante ni sax duñu woon vrai Kocc, dañ ko doon buboo, ndax yenn saa yi dañ daan ñëw ci yow, message la, menacé la, envoyé la sa propre vidéo ne la man la Kocc Barma, soo ma ko joxul kat dinaa ko dugal, kon jox ma nangam ci xaalis. Loolu itam tamit phénomène boobu tamit gisoon nañ ni que fës na fi loolu mbokk yi. Waaye daal lu ci mënti am ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ni daal ñoom waa DSC def nañ ko ànd ak waa BIP, mën nañu wax ni que daal foofee ne ca avenue Bourguiba daal lañ ko daal di tegee loxo. Léegi nag li des moo di ñu exploité li ñu jàpp ci moom, ndax xam nga koo xamante ni liggéeyam daanaka ci itam nag mbirum escroquerie wala arnaque la gën a wundu, di laaj nit ñi xaalis ak chantage ak ay harcèlement. Yooyu nag buñ ko ci xamee ak itam tamit yor image u jàmbur yu nga xamante ni daf lay menacer wala mu publier ko, loolu nag jàppale ni ko daal jamono bii loolu lépp tey jii yoon dugal na ci loxoom. Lu ci mënti am nag mbir mi ñoom ñi nga xamante ni ñoo di waa DSC ñoom jël nañ ko, waaye tamit BIP ànd na ci ak ñoom. Dañuy xaar itam nag xam ëllëg ci biir ana fan la wane di mujj ak gëtëm, ndax juñu naa leen sànq sax am na ay tur yu nga xamante ni jamono bii ñoom takk der yi ñu ngi koy topp ngir xam tey jii nii moom mi di supposé Kocc Barma te ñu koy woowee El Hadj Babacar Dioum. Il faut ñu xam ñan la doon liggéeyandool, ñan ñoo ko doon jox vidéo yi ak itam seen liggéey ni mu doon demee, ak tamit à travers yenn ci ay victimes yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a récent. Bu boobaa daal dinañ xam dëgg-dëgg moom Kocc Barma Fan la liggéeyam tolloon, bu ko defee tamit yoon mën ci àddu mbokk yi. Kon daal xibaar bi ki tënk ren moo di Kocc Barma bi nga xamante ni depuis 2018 ba tey ñu ngi koy wax daal teg nañ ko loxo. Waa DSC ànd koog waa BIP ñoom ñoo ko daal di teg loxo. Di leen jaajëfal bu baax a baax mbokk yi, am nañu mbégte kontaante. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen fait divers bis bi.